Internet yi ñuy seetaan ci biir Leewtoo TV, maa ngi ñëwaat rek toog ak ki nga xam ne mooy Saliou Sarr, bokk ci li nga xam ne mooy équipe bu Sangomar. Waaye Papa Gueye fii lay yeewoo, fii laa koy fekk ci biir néegam wala ma toog ci biir salle bi fii, ndax defe naa ne kër gi sama kër la. Du benn yoon, du ñaari yoon laa fi ñëw fanaan sax def naa ko fi ci biir kër gi. Ñu nekk ñu baax, ñoo xam ne tamit ñu bien, ñu disponible ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci presse bi fii. Defe naa fii këru Baye Fall yi ñu ko tuddee. Mais Saliou Sarr, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay la puissance, di rafetlu tamit seen taxawaay fii, di leen jàpp yàlla équipe bi nga fi àndal yëpp. Vraiment, c'est pas évident nag ngeen déplacé wu ak la modeste personne de Papa Gueye. Mu doon xale boo xamante ne macha Allah, nekk si kër gi daal xataluñu, nekk na fi nekkan bu rafet, amul problème, du xuloo, du xeex. Moom daal moo xale yi, moo sama rakk yi, foog naa ne ñoom ñoo mës a bokk sax néeg di bokk di fanaan. Kon bu doon koo xamante ni daal vraiment xataluñu si kër gi. Te tamit xam ngeen ne képp ku xam ba xam ne dañ koy fréquenter à chaque fois, mais n'empêche, comme ni nga ko waxee rek, kër gi këru daara la. Kër la, kër goo xam ne dafa yaatu, képp ku ñëw da nga siy bokk. Ñoom defe naa xale yi soo leen gisee sax mobilisation bi ñu def tey, doon defar mburu yeeg ñu doon togg ñëpp, ay xale yuy fréquenté kër gi la. Kon mu doon loo xamante ni moom dafa ñëw rek sotti ko si. Waaw, kon nag mënuñoo xatal. Te moom itam ndeysaan dafa du nit koo xamante ni nit ku baax la. Papa Gueye yëg na nit, lépp lu mu jëlee port muy jën wala lépp loo xamante ni gis na ne su ko tegee famille bi mën see fay, mën see jëriñ, dina ko indi. Kon nag nit kooku noonu defe naa nekkam si kër gi am na njëriñ trop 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 vraiment. Xanaa tamit di wax rek, di ko ñaanal Yàlla tamit fi nga xam ne dafa bëgg a àgg si carrière am, Yàlla àggal ko fa, parce que malgré am na benn handicap bu nekk si moom, mais suñ ko si jàppalee, parce que nekkul handicap boo xamante ni da koo yàqal ki nga xamante ni comme ni nga ko waxee say biir wax, su defee su nit su tëggee mu dégg ko, su feccee arbitre su sifflé mu taxaw. Kon kooku noonu defe naa ne suivi ak soutien su ko amee, incha Allah, defe naa ne li ñu bëgg si moom mën na jotaat langue, mën na jotaat làmmiñam pour mën a waxaat nag ba mën a li nga xamante ni moom la nit ñi di sàkku si moom mun ko am. Comme ni ko grand Ousmane Fall waxee tamit, mooy comment dirais-je, licence avec frappe bi nga xam ne moom lañ bëgg. Ma ne pourquoi pas mun a nekk, parce que tey nekk na champion boo xamante ni nii amul mbër booy tudd, mënoo tudd tey cinq poids lourds wala six poids lourds tey si làmb ji te moom boole woo ko si. Donc nekk na nit koo xamante ni tey su nekkee tey li avec frappe bi war na see war a mun a am gëdd. Te comme am na si idole boo xamante ni kat malgré li muy ne am handicap yëpp, am na fu mu ko teg. Ba tey Reug Reug bi nga xamante ni comme am bi passé bi muy préparé woon na Papa Gueye ànd ak moom mu jàng ko ay pas de danse yoo xamante ni kon nit ku dul dégg mbala xamul fi nit ñi toll si àdduna, kon warul mun a def loolu. Kon daal man maa ngi woo képp koo xamante ne nii si làmb nga bokk, muy ngay promoteur, nga nekk waa CNG, nga nekk ministre sax mën naa koo woo, wala président woo Marème Faye Sall tamit, ñu jàppale doom kii nga xamante ni que dafa jóg pour dimbale ay waajuram. Parce que bi mu nekk fi ba léegi lépp lu mu am dinaan man maay dem mu yóbbal ko samay papa ak sama yaay. Kon donc kooku noonu amul dara lu mu def si moom, lépp lu mu def rek da ko defaat si ay famille am. Donc kon soutien de famille la. Kon defe naan seen Yàlla dañoo bëgg nit koo xamante ni day développé boppam ba pare di développé waale famille, kon di développé waale ñi nga xamante ni ñoom la àndal. Kon nag ku soxla pour ñu jàppale ko la, te ku ko jàppale tamit gis naa ne njëriñ dina si juddoo quoi.
Daa mel ni Salzo dootuma ko posé question de, ndax daanaka li mu waroon a posé yëpp yeggali na ko moom Saliou Sarr, mais loo koy ñaanal rek ñu tëjee foofu.
Waaw, li ma koy ñaanal daal mooy mu am wër, am gudd fan, Yàlla kàttanal ko ba li nga xam ne moom lay séntu tamit si carrière am, Yàlla defal ko ko. Parce que ndaw la, nangu na entraînement, mais nañ déglu tamit ñi nga xam ne ñoom lay àndal, parce que làmb si kan pay da see bokk, parce que ñoom ñoo xam fi nga war a dem. Te tamit am na loo xamante ne da koy def te booy nanguñ ko, mooy di may teg ñi ñoo xamante ne amalante woo leen dara. Ndaw la, nit ki soo bëggee liggéey ànd ak say morom, daa am noo war a dundee ak ñoom. Da ngaa war a dund ba nga xam ne kat kii di nga may ko nga ñàkk koo may, mais nekkul làmb boo dem nga may. Parfois da si am ak booy problème, booy damm nañ si licence am, am naa problème, booy xëy nañ fii fajar ñëw si kër gi ne ma ana Papa yi, ma leen mu ngi fii, mu ne ko na jóg parce que day bëri démb daa def loo xam ne naqarewuñu. Te nit ki sooy ànd ak ñoom malgré handicap, parfois booy comprendre ko nag, parfois ñu xam ne kat am na lu nekk ak moom, mais daa war a doon loo xamante ni moom nañ bàyyi xel bu baax a baax. Grand Ousmane Fall, maa ngi lay woo appel, comme yow Yàlla may na la bu cër boo xamante ne loo ko wax mu def, nde ko wax mu diggante ba ak booy mu gën a ratax. Parce que tamit booy, comme ni nga ko waxee, ay kilifa lañ, ay xale lañ nekk Joal, bàyyi seen yite yëpp, amul utul dara loo xamante dañ koy jëlee si Papa gi, ñoom ñooy jël dara di ko def si Papa gi. Soo xoolee tey ndogu bi nga xam ne ni mu gaawee ni ak ni ñu ko defee, nga xam ne ñii kat jóg nañ pour jàppale ko, bàyyi seen yitte yëpp nag. Kon nañ déglu ñooñu noonu. Nekk na loo xam ne su leen dégloo daal, defe naa fi mu bëgg àgg si làmb dina ko àgg incha Allah. Man daal loolu la amoon di jégalu ñëpp nag, wax neexul, lu mu fi waxee loo xamante ni nag lu jaaruwul la, nga xam ne man nit laa te motuma, su jubee rek nga xam ne Yàlla suñu borom moo ñu
kàttan. Ngay wër di def reportage.
Gaa moom li ñu ko aj noonu sax Diggante boobu ñetti làmb si des. Mbuur ak xaw ma fan ak fan làmb ji tëj. Mais aj buñ ko si ajee matul 3 mois. Est-ce que mat na ko? Matu ko. Mat na ko. Waaw, si la làmb ji tëj. Làmb si la tëj, si la jotaat licence am. Waaw.
Te yaakaar naa ne boobu mooy bu mujj.
Te boobu mooy bu mujj bi, waaw.
Dootoo xeex ci làmb ci yow. Dootoo dóor arbitre.
Déedéet, dóoru arbitre. Déedéet, dóorul arbitre de.
Yow laa dootoo dóor arbitre.
Man dóoru arbitre sax. Dóoru arbitre.
Léegi looy lancé waa CNG pour ñu jox ko li nga xam ne mooy licence avec frappe bi nga tëj?
Waaw, lu may lancé waa CNG tey jii nii, kii ñëpp nee nañ moomin la. Kii mu ngi dégg, mu ngi wax, mu ngi xam, mu ngi xam xaalis, mu ngi koy calculer. Kii su doxee ginnaaw soo ko yuuxoo mu wuyu. Tey li ñuy wax nii si moom xam na ko bu baax. Moom xam na man li may wax, moom xam na bu baax li may wax si moom nii, xam na ko.
Xam na ko kay.
Boo ko laajoon na la ko wax.
Dañuy wax téléphone maa ngi moom.
Waaw, boo ko laajoon moom dina la ko wax. Yaa ngi dégg? Mais di lancer gars yi licence frappe dañ koy ñaan te Yàlla tax. Di jëm alxuraan, kii boo xoolee tey contre Reug Reug, Reug Reug, kii guy gi, boo xoolee ni muy joxee Reug Reug image yi rek di ko defee nag, war nga xam ne kii war na bëri si arène bi. Ñu ñaan gars yi ñu may ñu ko, di ko ñaax bu baax a baax a baax, nañu ko may. Waaw, nañu ko may. Nañu ko may. Waaw, di tàggatoo waa kër gi moom, fii laa njëkk a tàggatoo man, kër gi fii. Fii mu nekk nii nii nii. Ndax nga nekk si kër, kër gi yëpp ay góor nekk fi. Nga grand yi fii kër gi ay góor a fi nekk, ay mbërëng fi. Xam nga mbër bu nee tey mbër, kër mbër, mbër dafa siis. Mbër du ne man naa la xamal leen tey, mbër du bokk ak mbër ci kër. Ku mu bokkut ak ndey ak baay du bokk ak moom kër. Ndax soo nee tey ñu ne ay bagaasam du nekk fii, suñu rakk suñu bagaasam a ngi fii. Ndax seen rakk bëgg na millions yi, beneen mbër ñëw nekk ak seen ñoom seen biir. Tey grand yëpp tey dañoo ñëw, Pape Gueye dafa ñëw yaatal ko, jox ko néeg, jox ko ventilo, néegam am na télé. Yaa ngi dégg? Di ko defal lépp. Añ bu fi nekkul awa ci bu jox ko sama kanam. Reer waxi nopp. Day guddee tëdd ñëw tijji bunt bi jàll dem. Caabeem la yor, mu ngi fi. Caabi néegam la yor. Caabi néegam la yor. Yàlla xam na ko. Kon nag tey boo nekkee si kër, ñëpp yaatal la, di la sant. Boo ñëwee ñu foog booy di ree di kaf def lépp. Man de si li may wax man, yaayam na delloo sant ñii bu baax, gërëmaat ñii bu baax. Mu xam ne ko ni seen doom nekkul si tooxu doona, mu ngi si jàmmam chaque jour. Waaw, parce que sama grand bële fu ma gis da mooy grand salle lépp. Ndax xam na ni man maay ànd ak kii, xam na ni man maa mën a yóbbu kii, maa yëkkati kii, man ak gars yi. Xam nga, loolu nag, loolu la ñuy ñaax, di ñaanaat gars yi ñu may ñu licence frappe. Yéen tamit su ngeen ko mënee ñaax, ngeen toog interview wax ñu ko, ñaanalaat ñu si gars yi bu baax baax a baax baax, ñu may ñu loolu.
Incha Allah.
Yàlla xam ne dañu arrangé te dañu gënal.
Ñu ngi ciy lancé ki
Ndax dinaa la xamal leen tey moom dafa.
Ñoo ngi nii tey ñu toog ak ki nga xam ne mooy Sika Mbaye Papa Gueye Mouma, nga xam ne foo gis Papa Gueye Mouma rek danga ko fay gis. Waaye danaa leen fàttaliku dara, demoon nañ fi nga xam ne mooy pont bi Papa Gueye Mouma waree may, dafa ne ko dama soo koy may ma di la songu xeex. Damm na licence bu Papa Gueye Mouma, def na lu ne. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay di la sant.
Tur bi naka la?
Bamba.
Bamba. Bamba, nooy ànd ak Papa Gueye?
Papa Gueye nooy ànd ak moom si làmb?
Ci làmb, nooy ànd ak moom?
Nooy ànd ak moom si làmb daal moom bari na. Ndax ensuite que ni moom su nekkee làmb toujours bu ñu jógee pour préparer dem fii, man ak sama gars yi pour pare pour mu dem bëri ji, gisuñ dara lu dul jël làmb bi ñëw. Gisuñ loolu. Waaw. Bu baax boobu si la ñuy nekk, si la ñuy def lépp, si la ñuy pare lépp.
Dafa mel ni Papa Gueye daa dëgër bopp.
Waaw, dëgër na bopp. Dëgër na bopp, dëgërul bopp. Mais maanaam dëgër boppam, gis bu àlloo gis nga mer nii, après day giif. Dina xam ni kii mer na. Bu boobaa moom dina xam kii li mu koy wax. Waaw.
Keroog bi muy bëree Karim bu Joal fii ci biir Joal, yaa ngi fa woon?
Maa ngi fa, waaw.
Yaa ko indi woon.
Maa ko indi.
Keroog bi Papa Gueye di dóore, di dóore, di def ay affaire am keroog, lu tax ngeen téye ko mu bañ ba mënoo leen toog ko téye ak yoon?
Non, keroog jouru mbapat boobu noonu, man ak moom ñoo ànd. Ndax booba dafa ñëw, moom mignon la, du moo Karim sax.
Karim la mujjee bëre.
Waaw, bi mu ñëwee moo Karim, dañoo ñëw, mignon si làmb ji, Karim a ngi si làmb ji.
Moom mu ñëw bàqu si yor saak bi, ngembuwul sax, daa ñëw bàqu si. Bu mu ñëwee bàqu si sol saak bi noonu, si laa koy sotti ndox mi, gars yi di ko demal ngembu ji. Si lay signalé mi ni ko daan naa la 10 te dinaa la daanaat muy 11. Si la wax ne Karim fekk ma fële Dakar, lamb yenn bu Yékini bi 3 millions yi.
3 millions.
Si la finalu ak Cheikh Tidiane Niang.
Cheikh Tidiane Niang.
Bu finalu ak Cheikh Tidiane Niang, si la ko Cheikh Tidiane génne foofu final.
Génne.
Boobu lay daan lim door demi final.
Ci la daan ñu door.
Waaw, si foofu lañ tijjee set boobu. Si la ñëwaat delluwaat Ngeeñeen. Lamb boobu noonu lamb Yékini la. Si la bëriwaat ba demi final, moom Ibou Ndiaye Obali ñëw daje foofu. Mu daje Ibou Ndiaye Obali, lamb ji si la toj, si la lamb ji toj, ndax mbooloo mi bari.
Dafa mel ni après boobu da cee jógee jëlee blessure, ndax gis nañ ko mu dem ca 5 millions yi Dakar yi, mu bindu, ñu ne ko da ngaa am sa loxo bi day metti.
Waaw, 5 millions yooyu noonu dëgg la, dem nañ ndax amoon na benn tàpp ci loxo bi. Mais bi ma amee tàpp ci loxo bi, man mi ànd ak moom, bàyyi mbay gi ne toog, dama bàyyi ba fenn, dama ne ko da ngay bëri far force. Dama ne ko amul tàpp, amul dara, duñ fay oto lu tolloog nangam 30 000 wala 25 000, nga jógee Joal ba Dakar, pare sa làmb yëpp, ñëw si làmb ji di waaye. Mu mer àll, ma mer àll, ci lañuy xeex si moto bi, te dama koy wax.
Gis naa leen ngeen sonn.
Waaw, ma wax ko ko, mu ñëwaat Joal, ñu meroo. Seetaan ma ko ba léegi, dama koy toog di ko seetaan.
Keroog bi ngeen tam licence am bi fee.
Waaw, parce que bi may damm licence bi, loolu yoon la, dañoo fay oto ñaata, 15 000, dem Ndangaan, Ndangaan timis ñu baare, ñu dem ñu baare ñu. Si laa waat borom oto bi ni ko yóbbu ñu Diouroup, làmb Diouroup day guddee. Si la dem Diouroup fayaat oto bi 25 000, ñu dem Diouroup, mu bëre ba demi final si 1 million 500, mu may grand bañ foofu noonu. Ma ne ko bis boo ko may ma damm licence, xamoo daan ponkale gën a yóbbu. Si laa damm licence bi, kanji bidon yi, xeex bu met lañ xeex, te moo ëpp doole fu.
Keroog xeex ba metti na trop.
Waaw.
Mais Papa Gueye, lu tax moom mu tàmm li nga xam ne mooy maye beeg yooyu noonu? Parce que Papa Gueye dañuy seetlu bi mu ñëwee pont keroog, li nga xam ne mooy nogoy laal yoon moo ko doon wax bul maye, nan na wax ko bu mu maye, bu mu maye. Tey ki ma doon dajal doon ko ñaan, te Papa Gueye ki mu ñaan doo ko may.
Ku mu ñaan du ko may. Gars yi dañoo gorewul rek, ndax xam nga nit moom boo matul matoo. Yaa ngi dégg? Moo tax man tamit ma koy bañal loolu noonu. Su nekkee si làmb, dama naan ko doonal dof, bul may kenn. Léegi gars yi ñoom dem nañ ba tey fi ñu toog dan naan ni man maa koy wax ni ko bul maye, mais moom xolam may la. Man dama naan ko bëri bul gaay nag ñoom, bul gaay nag ñoom. Léegi tey dama lay jox exemple bu ndaw rek. Def na ko ngañ, te ngañ gaayinam la. Waaw, def na ko ngañ, may ko mbuur, ñu ñëwaat Joal, ngañ daan ko fa, te ngañ da koo nax ni ko dama lay may, ma ne ko kii mayu la, si la ko ngañ buub daan ko.
Mooy làmb màng.
Waaw, mu defaat ko keroog sele ngay neen lamb bi passé, mu mayaat sele, ma mer laajte nii, mu jël béjjën bi damay jam, ma gën koo dee, ma ne jël béjjën bi jam sama bopp, won ko ne ko du ma dugg ba ak Seydina Mohamed.
Mu may sele.
Si la siisu, waaw, tëdd nag di jooy foofu. Mu dajawaat ak sele barki dem mu final fii fi mu la nu ko sele def, da koo daan, ndax moom sele am na ñetti avertissement, mu yaakaar ni moom làmb ji jeex na de. Man déw ma de, xam la déw ma, damaa mer, ndax nee na ma nañ dem, man ko déw ma, ñee la àndal, ndax kii wax ma ko ba sonn ma man ko déw ma.
Est-ce que yow war ngaa mer Papa Gueye dem làmb ngay mer?
Suñ nekkee si biir làmb, du ma ko woon sax kanamu reetaan, sama kanam nii mu xam ko, du ma ko woon. Barke Rasulaay, ñi ma àndal xam nañ, ñu ngi nii toog.
Préparation mooy waajal mu waaj Papa Gueye war a waaj si làmb, comme saison bi war a waaj jëm, saison bi war a tijjiwaat, nga mooy li simple bi nga war ko wàccal préparation boobu noonu ci ki yoo xamante ni nii, comme ni nga ko waxee, ay champion yu mag lay fekk si nga xamante ni mooy ci làmb, comme li nga fi sele mu war a dajale ñu ay sele, ay ordinateur, ñëpp war a wàcc wàccaay boobu noonu.
Waaw, wàccaay moom préparation la moom si moom. Dama naan ko ay rek ñëw yee ko ñu dem. Su may paree damay wax sama staff, kii la ñuy wax grand Ousmane Fall, moom laay woo, kee mooy Baye Mbaye, des na keneen Amet, ñooñu laay àndal ak Baye Diallo mu lay, ñooñu laay àndal si làmb. Su may dem damay woote lii la, lii lañ war a génne, lii mooy dem, ma taal sama moto dem, ñoo ñu ne ma ay mu jóg. Moom bañ na ko ba ñëwee moto bu baax, dama naan ko yéege si moto bi ñu dem, wala ma lii oto ñu dem. Noonu la ñuy paree làmb. Bu waree bëri dama naan ko tey da ngay bëri.
Mais des fois nga ne ko kaay bëri mu bañ.
Su ma nekk kaay bërëm bañ, damay siisu merci ko, mu xam ne ni mu jógaat, xam nañ ko wax mu jóg bëri, mbaa jaay ni ma kii nangu da bëri.
Mais gis nañ ñenn si yenn champion yi bu ñu waree wàcc fi nga xamante ni nii mooy si lutte simple bi, dañ koy waaj Ñenn ñi sax boo leen laaj tax wàccoo, ñu ne pareeguñ pour wàcc, jotaguñ ndigal. Papa Gueye, est-ce que situation yi moom mu ngi koy dund?
Situation bi mu ngi koy dund bu baax, mu ngi koy dund nice, waaw. Mu koy dund, dañ koy waajal. Man dañ may woo mu war a dem làmb tey, grand ous mi ni ma yéen la moo tax bëri jiwu leen. Ñu ne yéen da ngeen a ragal wala lan la, ma leen parewul. Moom su ma nee ko suba da ngay bëri, dina xam day bëri ak làmb mu mën di doon. Bu warta bëri na dama naan bëri jiwul, mais bu paree nag ñëpp ñoo may topp di ma woo téléphone, lu sa waay bëri, lu tax sa waay bëri jiwul. Wala ba at yi mu toog nii rek, seen saison bi mu bëri bëriwul.
Bariwul.
Quatre lamb lu bëri, xaw ma cinq, quatre ngeeñeen yéen Fimela ak Djilor, quatre lamb yooyu la bëri.
Ñaar quatre lamb yëpp ñaata drapeau?
Quatre lamb yi daanu na final Djilor, final yéen, demi final lamb bu daa toj ak ban lamb am na beneen lamb buñ ko kat moo ko daan sax bii passé nii, Georges Cot, waaw.
Lan mooy défaut ci biir làmb, lan mooy?
Defoo si biir làmb mu Papa Gueye lenn kese mooy sam problème, dafa war a jóg mu ne ko ay mu jóg bëri ji. Maanaam tey da moom dafa war heure bu déggee làmb si noppami rek dafa war a dem bëri ji, warul di toog. Mbër da ngay compétir, gars yi fii di ko bëri mënuñ ko, ëppuñ ko doole. Waaw, mënuñ ko, ëppuñ ko doole, ndax man champion yi mu def gaañ, champion yi mu def gaañ fii, ñoo ñëpp a ngi seeni million toog. Waaw, Papa Gueye si boppam ñii la am, yaayam ji ak ñii ak papaam, te moom mooy taw. Moom dafa war a rey boppam, jël bakkanam bi leer kon dafa war a liggéey xaalis jox ko yaayam ji. Loolu man loolu laa koy soñ chaque jour. Kii dañuy dem lambu daanu, ma jooy ba doyal, laajteel ñii gars yi dañ may bàyyi si biir ni ko bàyyi leen, ma jooy ba doyal. Mu leer kii bu dee war na xool ni rek kii li muy jooy nii bëgg na man ma am lambu ngeeñeen bi passé si ñun. Man maa ngi sama soxna, maa ngi lépp, sama mag yu bëri, mais garaaw moom laay jàpp rek ak yaayam bi Arsenal mooy sama mag.
Kan mooy sa mag?
Waaw, loolu mooy problème.
Tey damaa bëgg nga lancer appel waa CNG, après nga tàggatoo ak
Bon Collé, bala nga ñaan Papa Gueye, maanaam diggante Papa Gueye ak arbitre yi, est-ce que du am jafe-jafe ak arbitre yi par exemple?
Waaw, avant.
Surtout.
Papa Gueye si làmb mos sa am jafe-jafe ak arbitre, mos sa am jafe ak woykat, mos sa am jafe ak tëggkat.
Waaw, parce que nekkul arbitre yi. Waaw, xam nga ñeneen ñu gis arbitre yoo xam ne dama Yàlla baal ci kàddu yi quoi, dañoo xaw a yaradiku, dañoo xaw a yaradiku si ki nga xam ne maanaam dégg-déggam demewul noonu, maanaam terme mënul wax nga dégg, te soo waxee dina xam li nga wax, waaye moom mënul wax nga dégg. Léeg-léeg dañuy def yëfu maa tay, ñoom yenn arbitre yi dañuy def yëfu maa tay, ndax dañuy xam ne kii li mënul wax, léegi dañuy def yëfu maa tay. Est-ce que loolu tamit yéen a ngi koy gis si carrière am?
Maanaam làmb Papa Gueye si arbitre mos si am défaut, moom mos si am défaut. Arbitre mos sa sifle mu bañ koo dégg. Depuis bi ma ko bi ñu tijjee jël suñu licence tijji ji ni muy jëlee làmb firi ngaraba, ñu koy jëlee si Mamour Ndiongolo. Waaw, làmb yàgg laa lay wax nii. Ak jour boobu blessure na si tànk, ma simi sama yére mu ne dootul bëri, ma simi sama yére mu takk ko fii, fii la ko takk bëri dem buub Mamour Ndiongolo daan ko si gaaw. Mais mosuma gis fu ko arbitre nee nii piip Papa Gueye mu leer ka ni moom arbitre bi sifle na xamu ko, wala arbitre ni piip Papa Gueye kon ne la moom amul.
Papa Gueye ñaata at yéen a ngi ànd?
Papa Gueye yàgg na, yàgg na trop, ndax bañ na ba dem na entraînement sax bi mu dalee.
Yàgg na. Ba mu dalee dugg ci mbapat ba léegi yow la musa àndal?
Waaw,
Ba mu dalee bëre ba léegi.
bi mu dalee bëre ba léegi si mbapat, ndax maanaam tey man amoon temps mbapat, yaa ngi dégg, amoon temps di dem mbapat, damay liggéey. Ndax mbaa ba muy commencé leer ko mu leer ko licence bi, kii toog nañ si kër yaayam bi, mu leer ko ne licence la bëgg, ñuy wax di wax di wax licence bi, mu siisu ni mën a jëm Mbuur. Ñu dem Mbuur, am na loo xam te ni jarul wax sax, mu dem ñu dem peese, mu jël si la jënd ñëw jël caay portable am lépp réglé pour bëre, lépp def na ko.
Mais yéen ñi staff bi instant yi, est-ce que pare ngeen pour Papa Gueye bañ a mayeeti làmb?
Bu dul ñun staff bi sax buñ parewul, moom pare na xamal ko boppam, ndax ñi may ñëpp war nañ ko.
Waaw, parce que dama dégg sa biir wax nga ne Papa Gueye dañ ko wax làmb rek nga yee ko mu jóg dem. Est-ce que ba muy jóg di dem ba làmb, est-ce que pare woon na pour bëre ji normalement? Parce que làmb balaa ngaa dem da nga koy xool, xoolaat ko, segg ko, seggaat ko.
Waaw, parce que ni ko nee naa la si biir wax, Papa Gueye heure boo dem làmb bu nee suba la damay ñëw wax la ko, dama ko koy wax ni ko suba da ngay bëri ji.
Waaw, mu ne waaw, mu xam. Ndax xam na bu waree bëree rek suba dina tëdd dallu, waaw.
Mais gisoon nañ fan yee CNG aj ko fi, ñu jëloon licence am.
Waaw.
Ñu doon ko ñaanal, bokkoon nañ ci ñi nga xam ne ñun demoon nañ CNG di wax waa CNG ñu jox ko li nga xam ne mooy licence am.
Aj boobu
Ndax gis Pape Gueye, gis nañ ko mu toog ci kaw taabalu CNG. Mer. Toog ci kaw taabalu CNG. Ci diggante ma ngañ seen Joal la amee woon, daan naa la ak daanu ma.
Loolu 3 millions Yékini la.
3 millions Yékini yi mu tëggoon Joal.
Wala 3 millions yi la.
Ñu aj ko ci lu yàgg.
Ndax maanaam tey bu ñu xoolee différence bi, Yékini day moom bëgg na kii, day woo kii mu dem këram, man ak moom lu yàgg laa lay wax lii. Mais suñ demee tey ba Papa Gueye bëre si làmbam, boo xoolee Papa Gueye en général lamb ñu jël lamb final yëpp lamb Yékini.
Lamb Yékini.
Yaa ngi dégg, lamb yooyu noonu dafa ñëw, ñu jógee ñangal mu jël ko ajuma, yaa ngi dégg, samedi mu bëre yéen mu jël ko, ñaari lamb la jël de, ñëw bëre si fii nii. Bi mu bëre see fii mu ñëw, Ablaye Ndiaye moo doon baaxu foofu noonu, moom mu dajeeg bandi 40 ans. Mais moom faute bi mu def noonu problème arbitre la, problème arbitre la, ndax dem na ba arbitre bi dóor ma, ci laa daw ñëw, moom mi dafa mer, ndax jour boobu xam na ni moom lamb ji lambam la, ba pare mer na ci, si la dem toog table bi, si lañ téye licence am.
Mais Papa Gueye keroog dañ ne dafa dóor arbitre, coow li bari woon na. Biñ demee CNG, waa CNG dañ ne dañoo def Papa Gueye dafa dóor arbitre.
Papa Gueye laalu arbitre, man ak arbitre la woon, laalu arbitre, laalu arbitre.
Mais keroog dafa mel ni Ngagne Sène da ko daan, ndax yéen da ngeen ne Ngagne daanu ko, Ngagne Sène da ko dafa daan, dafa mel ni dugal.
Waaw, foofu dafa daan ngañ, ndax site bi boo xoolee dafa daan ngañ, ndax arbitre bi fi mu féete, man maa ngi taxawee boor bi ngañ toogee, arbitre mu ngi féete boor bi nii, boor bi la arbitre féete, mais ngañ boor bee la toogee. Mais lamb nag am nga fooy toll su ne ngem kenn du gis say defet, waaw, kenn du gis say defet, moom noonu la demee si moom.
Mais keroog biñ ko ajee, aj bi metti woon na, parce que Papa Gueye keroog da ngay gis ak bëgg làmbam, bëgg bëri. Keroog làmb ju amoon rek ci daaw, Papa Gueye taxawoon na.